Càcc gi dëgg la. Am na ñoo xam ni dañoo njuuj njaaj alalu askan wi. Ousmane Sonko waxantuwul. Loolee di kàddu Pape Assane Seck mi jàpp ni am na sax ñu commencé daw dem Guinée, Mauritanie, Maroc, Togo ak fu ne. Am na ñoo xam ni bépp yoon bu ñu aw ngir mën a potox ndollu génn dem, ñu ngi koy def actuellement. Pape Assane Seck moo xamle loolu le ba tax muy gën a firndeel Macky Sall ak ngàbbin wu bon wu mu ngàbb woon Sénégal ak i gaayam. Ci kàddoom sax mu ni dañu Sénégal dafa tolloon ci jamono joo xam ne ay nit yu réew ñoo ñuy jiite woon, donte neexut a wax, mais seen arrogance dafa jéggi woon dayoo. Ñu teewlu Pa Assane Seck.
Man dama ci am ñaari sentiment. Benn bi moo di gis nga nguuru président Macky Sall bi mu fi nekkee. Personnellement dama leen mere woon. Mais bi ñu demee nii, xam ban sentiment moo ma dal si ñoom. Lii premier ministre bi wax ni Baye Matar, ñun ñëpp dund nañ ko, lu ci bëri ñun ñëpp xam nañ ko. Te moom waxul lépp sax, dafa junj rek, dafa junj de. 1892 milliards, 605 milliards qui disparaissent, xamuñu fu mu jaar, amul traçabilité, nangam nangam, fausse déclaration ti xulil. Pendant 12 ans on nous a enquiquiné ainsi. Dama leen mere woon, mais léegi ñaari mbir ma dal ci ñoom. Kersa ak yërëm. Bàyyi ci histoire.
Pourquoi?
Pourquoi ci histoire? Ci histoire ba say sëtaati sëtaati sëtaat. Fu sa sët taxaw, moo xam muy ñaani soxna, moo xam muy leneen, moo xam muy sàkku nguur. Xulil bu ko nit ñi xoolaatee ni ne ko yée aw ala jarbaatab kan yée baal baal nga ne élection lan fa dee bokk, da nga bëgg a falu, dimbali nu rek yow li nu sa maam won fii foofu lañ jëmaa pap, et ça fait mal. Bi ci des kersa bi ak yërëm bi au delà, mais bàyyi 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 càcc bon. Gis nga ni sàcc di tasee yaakaar ci àdduna. Maa ngi dégg nag kenn ñenn ñi naan non non, bàyyi leen, bu leen waxee nii rek ngeen gëm. Man ma gëm benn affaire. Bi premier ministre waxee, moi je m'attendais à voir quelqu'un de l'Alliance pour la République.
Un démenti.
Carrément day wax léegi lii maanaam pare na. On sort un communiqué ne amut. Venez nous rencontrer, la presse, venez. Wuy ma toog dindi ka amut 2 fan a ngi nii. Ba ñett. Nee naa ah nañ leen may semaine ba xam amaana daanu addu. Mais Pape Matar, au-delà de ce que le PM a dit, Pape Matar, les rapports. Seynabou Ndiaye Diakhaté sunu yaay bi toogu fi wax Bassirou Gueye sunu baay bi. Ne ko y a plus de cent et nangam, presque 170 jëm kaw de dossiers yoo xam ne jox na ma la ka furaas. Kenn réagiru ci. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Il y a eu du grand banditisme bàyyi. Léegi nag banditisme boobu, ah Sénégal am na yoon léegi. Justice dafa war a doxal nag saa yi ñu xam ni loolu la Yàlla dogal te malheureusement ça va faire mal ça et là, mais il va falloir assumer, Pape. C'est extrêmement grave ce qui se passe, dafa grave de Pape. Crime, crime, non seulement APR ils ont commis des crimes, crimes, ndax fii ñu bëri faat nañ leen fi sawaay. Bu may gis Dadis Camara ñu téye ko tëj ko pour 20 ans. Ma ne xoolal àdduna, Dadis a nga sol benn xaftaan boo xam ne nu ko dañ ko cuub xulil ma nga toog bopp bi wàcc moom mu def nii. Joufflu ba pare toog nag mel ni ku deful dara naan nii di wër. Ma naan xool leen kii te ba mu cay toll ak Dadis na mu meloon. Nga xam ne àdduna du dara. Ñi nga xam ne Pape démb wax nañ ma ci fajar gi rek. Benn kilifa. Ma ne ma doon waxal, ma naan ko waa ana diw, mu naan ma ma nga Guinée.
Ah oui.
Ma ne ko Guinée, mu ne ma new ci dëkk bi de. Ma ne ko Guinée lu moo def Guinée? Mu ne ma ah xëy na day dox ay soxla waaye génn na de te gaa yi kaa xaar fi ak ñeneen, kii ma nga Mauritanie, kii ma nga Gambie, kii ma nga Maroc, kii ma nga fee ak fee ak fee. Pour lan? Parce que vous avez été d'une désinvolture incroyable ak benn nañ ma baal quoi, mais ay mag ya réew quoi, ay mag ya réew noonu jiite woon capable nag. Tey dama bokk ci ñi gëm ne on a eu énormément de mal dans ce pays par la faute de certains de l'administration. Certains de l'administration. Su doon ca article ba fu ngaa waxee lee doo wax lee, da nga naan dee. D'aucuns am na kat ñenn ñoo xam ne ci administration bi lu nu dal noonu ko teg. Ñoom ak nguur gi fi nekkoon ak ñi fi jot a jaar, waaye du ñëpp.
Les Canadiens, ils disent toutes les généralités sont fausses, y compris celles que je viens de faire. En disant toutes. Parce que noo def mu am benn, ñaar, ñetti, ñeent ñu bokkul. Ñëpp mënunoo bon, ñëpp mënunoo baax. Waaye jàpp naa ne ñi baax ëpp ci administration bi. Mais yàqkat sa waay, yàqkat benn rek, benn rek day sonal réew. Quand on parle de monsieur Diba, ba dafa am benn kàddu bu monsieur Sonko wax, Ousmane, le premier ministre. Lui-même Ousmane Sonko, bu ñu xoolee sa gestion à moment bi muy nekk impôt et domaine. S'il y a un quoi quelque part, bah il va falloir le sanctionner. Après quelqu'un me dira: waay waay, bu leen nu sonal waay, moom mu yor nguur gi ànd ak président, ngeen bëgg ko contrôler. Mais ce qui est bien, loolu daaw nu ko dégg, c'est excellent, c'est très bien, c'est un pas. Ñaareel bi, il faut je suis déçu.
Déçu pourquoi?
Bi premier ministre bi waxee, Pape Matar, bi président Macky Sall nekkee, il y a eu le scandale sur le BRT, des centaines de milliards. BRT 14 kilomètres, ñu ne la 450 milliards wala 460 milliards. Pape Matar, lii mel ni lu nu pavé, mel ni lu nu dër diw ciment, xaw ma dër, xaw ma nu mu ko defee. Diggante Géejawaay jàpp Petersen, nga ne def nga fa 450 milliards. Pape, embouteillage tey la gën a bon, muy taw wis wisal sotti te matut dara. Ñu ne la BRT bi tëmb na.
Day tëmb bien sûr. Pa Assane, jàngat bu am solo boo xam ni fokk nga dindi complexe gi nga xam moom la ñu complexe, ñu bañ ñoo xëbal ci ay bus yoo xam ni gaz lay doxee, yoo xam ni courant lay doxee, lu mu mën di doxee, mais fokk ñu jaayee ko Sénégal yi lu méngoo ak njëgam. Jalgati ak njuuj njaaj gi dafa bari woon ci nguuru Macky Sall, boole ci projet bi ci boppam, ni ñu waxoon ni noonu la ñu koy liggéeyee, dañ ko liggéeyul woon noonu, parce que bokkoon na ci li ñu bàyyi wale woon xel muy fexe ba xeex inondation yi. Au contraire, dafa yokk inondation yi ci Dakar. Ay xeetu jalgati la yoo xam ne yu ku ko mën di cautionné, wax dëgg Yàlla, man fi nga féete jaaxal na ma.